Kaliphone Sall mooy kan? Kaliphone Sall moo njëkk a taxaw ci Sénégal ne garde proche dafay màcc kooyi baayam. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko. Moo taxaw ne protocole diw, ñu ne ko xam, mu ne day màcc suma kooyu baay. Naka la ko waxee? Daf ne Macky Sall baayam la, ne Marème Faye Sall yaayam la. Mu taxaw devant tout le monde ne protocole Macky Sall day màcc kooyu Macky Sall, muy wax ju ñaaw bu kenn mënta rafetal. Nii la ko waxe. Kan mooy Kaliphone Sall? Moo fi bëggoon a violer lesbienne, mu bañ, mu duma ko ba kanam gi weng mel ni dëxin bu fanaan. Ñu tëj ko ci kaso un mois, 5 mois sursis, amaan ko 500 000. Kan mooy Kaliphone Sall? Mooy ki am jabar ju ëmb France, mu takk ko ngir kayit, am jabar ju nekk fii, mu bàyyi leen fa, kattante ak ku mu takkul, ba pare taxaw devant tout le monde, ñëpp di ko seetaan, mu ne dëgg la, katt na ci biir néegu sëy. Kan mooy Kaliphone Sall? Mooy ki biiral ba pare bañ. Waa ku mel noonu nag, su fekkee ne saa su nekk su bëggee wax daf naan moom a xam. Doomu aadama boo koy xam, dangay xam juddoom, dangay xam nu mu toll ak fu mu toll. Waaye lii lépp xamu ko ci man. Te ba ñuy ànd mafiyoo naa ba li ma bëgg moom bu ma ko xamal, xamaluma ko. Li ma bañ, li ma ragalul mu xamal ma ko rek la ma xamal. Toog na fii mu fay pa kenn déglootu ko, bëgg lu mu wax, mu ñëw ne Ndeye Gueye lay xeexal. Ma xalaat nag koo xam ne sa palmarès ci jigéen mooy bëgg a violer, sexual abuse, dóor, ñu tëj la ci kaso, infidèle ci say jabar. Kooku soo waxee ne di nga xeexal jigéen, du dëgg. Te xanaa Ndeye Gueye moom jigéen la, waaye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi mu sampal live démb di ko xas ba di ko weer, ndax kooku du jigéen? Ñaari wax bu ñu woroo jëfa teew, te li Kaliphone jëf ci jigéen dara rafetut ci. Kon kooku bu mu fen ne Ndeye Gueye lay xeexal, c'est pas vrai. Loolu du dëgg, du yoon, mënta nekk te du nekk. Léegi nag mu am ñoo xam ne seen làmmiñ baaxul, dafa am tooke, ndax duñ gor yu set. Mooy Kaliphone, ku mu yuuxu du la jég. Mu doon nit ku xeeb ay mbokkam, te mbokkam yi xam neen ne Kaliphone daf leen xeeb. Ndax yow nga jóge ko fii tukki dem France, nga yàgg fa lool, am ay mbokk ñu ñëw, nga xeeb sa kër baay ngir kër Cheikh Ahmed moo gën a rëy, moo gën a yaatu, te moom never mind la, nandite la, lu la neex def këram. Nga uus say mbokk, bàyyi say jabar, di ñëw suma kër ba et cetera. Te man aw ma jabar. Li tax aw ma jabar du mënumaa yor, du aw ma ñu ma bëgg, waaye jabar engagement la. Engagement bi boo ko amul, bàyyi, toogal nekk ci sa bopp, waaye bul takk. Xamoo ma, xawma la ci internet, nga yendu suma kër di fa fanaan. Loolu ku ne lawul xeeb say mbokk la ak xeeb say xariti démb, du dëgg. Man musuma ñëw sa kër, musuma faa taxaw. Yow yaay ñëw, yaay dem, parce que nitu intérêt la, te am naa caractère boo xam ne fi ma war a toog rek laay toog. Beneen ba, nga am doom ju góor, sa baay teel a génn àddina, sa yaay teel a génn àddina, say mag ñoo la yar, jàppale la, taxawu la ba nga doon li nga doon. Nga romb leen ñoom ñépp, ndax amuñ billet yi la Doro Gueye di jox, ñoom amuñ loolu. Nga ne Doro nga tuddee sa doom. Ma ne la woon ne ku xeeb say mbokk, kum ne bëgg na la dafay fen. Tey Doro am problème boo xam ne yéen yéen a ko sooke, ndax yéen yéen a dugg ci man te ma ëpp leen influence, gën leen a xam réew mi, kilifa yi gën maa wóolu.
Ma laal Doro, au lieu que ngeen dellu ginnaaw, ngeen gën a foncé ba Doro dugg na tey ci kaso. Su fekkoon ne xaritoo ak mbëggeel bi ngay wax dëgg la ci yow, Doro du dugg kaso, ngay dem yéeg live ne dangay defante te doo wax ci moom. Waaye Doro musut laa ñor. Te nanga ko doon tuddee dina wàññeeku. Keroog dugg nga live Rox di tagg Ilimaan Lam, léegi bàyyi nga Doro, Ilimaan Lam la. Na nga xam ne kooku dafa xeere. Soxlawut la tey, soxlawut la suba. Te yéen tojal ngeen. Ndax ku ngeen waxal, au lieu que ngeen defaral ko, da ngeen koy yàqal, mënatu leen a defaral nit. Yow ak Adamo. Kon su fekkoon ne mbëggeel gi ngay wax ci Doro dëgg la, fi mu la tollu dëgg la, ba tax nga tuddee sa doom bu góor Doro Gueye, bu nekkee ci yoon, boo defut déplacement ñëw, di nga tal leneen lu mooy nekk ci internet bi di saagawante ka xuloo ka taf ko la defut dara. Kon yow exposé naa la, wan naa mbokki Doro Gueye yi ne yow Doro talu la, taloo Doro yow. Ndaxte démb, bërki démb, bi ngay nekk ci live fi Adamo di ma tudd man, boobu Doro ci diggante ñu koy def mandat dépôt correctionnel, xamul kañ lay gis gis, kañ lay génn. Nga ñàkk koo tal ba am suma jot man ne ci man ngay wax, ça veut tout dire. Te boo ci paree nii, di nga taalaat sa live pour sa bopp. Benn bi nga ne suma yaay ji tëdd àllaaxira, moom nga saaga di tudd ay cëram pour man ma tontu. Non, du ma ko def. Parce que saaga interpretation la. Tey boo tiimoon almaa nii bu weex tal, nga ne ko ho, mu ne la, nga ne ko sa data ndey, dafay ree parce que xamut data, xamut ndey. Moo tax impacté wu ko. Le fait que yow sa ndey dee, ñu sul ko, xamoo ci lu mu nekk àllaaxira. Sa baay dee, ñu sul ko, xamoo ci lu mu nekk àllaaxira. Nga mën a taxaw di tudd ndey jàmbur bu tëdd àllaaxira. Man su ma la tontoo rek bett suma yaay ak suma baay. Dama lay bàyyi nga wax lu la neex ci ñoom. Ngay tudd ay cëram. Keroog live fi Adamo 12 000 la nekk. Nga ñëw rek mu def 8000, balaa ngay wàcc nga bàyyi fa 4000. Noonu la la nit ñi jéppee. Safoo kenn. Moo tax Amadou Sall, doomi Macky Sall, tiim la carrément na la garaa nga baal ma waaye neexoo ma. Weddi ko. Ku am yaay ni yaay fooree. Waaye nag duma la blâmer parce que xamoo mbëggeelu ndey. Sa yaay dafa teel a génn àddina. Sa bos tëdd àllaaxira, nga mun a tudd cëru yaayi jàmbur ba nekk àllaaxira, ne man naa la tontu. Provocation boobu duma ci dem parce que yaa xeebu. Man dinaa wax ak yow, di la cottu, di la noq suba ba guddi te duma tudd sa yaay, duma tudd sa baay, duma tudd sa famille. Ndax séquma ko ak ñoom te defuñ ma, waxuñ ma. Loolooy mën a xuloo. Xuloo dëgg danga koy limité ci kenn nit, objectif. Fii la jigéen am problème, mu traumatisé wu psychologiquement, ma koy dimbale nga jël ko sa live. Mu wax ba pare, xamoo ban problème la nekkaat ginnaaw loolu, ndax sëyam tas na, parce que tu es trop égoïste, faale woo ko, xamoo lu ko jot après. Fii nga yàq deri Xadijatu Jàllo bu ñàkk fayda bi nekk Atlanta, mu lay yónnee ay photo taatam, ndax man xam na, gis naa ko. Nga ne ma tamu tatoué taati, ma ne la waaw. Gis nga, boo gisutoon ay taatam doo xam ndax daf ko tatoué. Man su ma ko gisutoon du ma ko confirmer. Kon ñun ñaan ñëpp gis neen ko, ma doon gentleman noppi, yow nga wax. Xadijatu boobu nga dugalaat sa live mu may fenal, moo mujj jéggaluwaat ma ba ma defloo ko vocal, mu teg ko suma live. Koo xam ne yow toujours yaa ngi abuser nit ñi, di leen utiliser pour sa propre intérêt. Mënoo xeexal sa bopp, yow mënoo xuloo. Ñeme woo ma, danga am suma complexe. Munoo jàkkaarloog man wax ak wax. Te ñàkk personnalité bu ci yow, Adamo samp sa diggi cottu ndey bi di ko tudd ci internet bi, sa ndey ja ca àllaaxira. Nga ne parce que man nga amal problème, nga dawaat jubóog moom. Ça veut tout dire que doo nit ku am principe. Saa yu tegee live nga ñëw di justifier, waaw, moo ma waxoon lii, moo ma nangam. Man dama la noq ba pare, mënatoo maa dab. Dama la ridicule, def la ba zéro. Te fii mu nekk mënoo wax. Xam nga man tey mën naa ñëw conseiller femme yi. Gàmmo gi maa ngi ñëw 12 fan bët bu set ci yonantu la, ndax dama am xam-xam, man dama jàng, dama xam. Mais yéen mënu leen ko. Bu dul waxal nit, taf nit, mënu leen a toog nii débat intéressant am attract 2000 personnes yu leen seetaan, mënu leen ko. Benn ngeen wax ci politique, politique a am bayre, wala ngeen wax ci diw wala taf diw, waaye toog nii rek tafoo kenn, di indi xam-xam, di yebbeeku mel ni jayu basi, nit ñi di jëriñu, mënu leen ko. Def leen ko. Toog leen, bu leen wax ci kenn, bu leen taf kenn, ngeen toog rek wax xam-xam, mënu leen loolu. Yow ak Adama mënu leen ko parce que jàngu leen, amu leen xam-xam.
Xamu leen lan ngeen war a wax pour nit ñi seetaan. Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, live bi tey nangam, nit ñi dem pour seetaan kooku, mais pas yéen a am vie. Bu leen jaawale loolu, ami vie ak doon influenceur du benn. Tey thème agriculture buñ ko tegoon wax ci sa laaj la ci xalaat, mënoo ko. Nan leen war a transformer business bu ndaw ba mu jëm ci business bu mag, mënoo ko. Alquran yan aaya moom moo exprimé? Alquran bii am na aaya yu exprimé bokkatul, den ko fa bàyyi ngir barkelu, xamu leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turam yi, lan moo ciy turam dëgg-dëgg, lan moo ciy melokaanam, lan mooy garaatam, bam nekkee ci Yàlla nu mu tudd, xamu leen ko. Bam génnee Yàlla nekk xaqiqatu Muhammad yi nu mu tudd, xamu leen ko. Yootu loo jot, enu loo attan, toppandoor sa maas. Duma yow, doo man. Malick Cissé mooy suma baay, Mamad Xoja Mbombey baayam. Yaa ngi dégg? Alsaan Mbombey baayam, ma àndala Afsaay baayam, Biraan Jama Jàngooy baayam. Doomu gor piir, géer piir, moo tax day feeñ ci jikko yi. Kon yow Kaliphone, sa ñàkk jom ak sa torox tànge moo tax ngay dugg ci man di wax ci man. Man awma intérêt wax ci yow, yow yaa ko am. Waaye continuer di ko wax, waaye na nga xam ne sa mbëggeel ci Doro bu doon dëgg la, di nga am impact bu la laal ba doo tal lu bari. Ndax tey démb fanaan na guddeem gu njëkk ci kaso te xamoo lan mooy problème bi. Te man maa la gën a informé ci dossier am. Te bu ma neexoon léegi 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 ma waxaat ñaari dossier yu ko impliqué, te ci téléphone am leen ko gisee, te maa ngi rapport yi. Su fekkee mën nga influencer, influencer nu Doro génnee kaso, parce que nga ne mooy sa kilifa, moo la jàll nga bañ. Mën nga ma mere nag ci maa wax nangam ak nangam, mais ku ma bañ rek noonu Yàlla nga. La shakka fii, ndax awma lu ma nit di bañee. Mais nag ku ne mën ngaa ñàkk a d'accord ci sumay propos. Benn dafa vulgaire, dafa réew, dafa nanga, waaye ku ma bañ personnel rek noonu Yàlla nga. Billaahi wal kitaabi. Sooy wax ci Cheikh Ahmed, mbañal gi ngay dégager day dem ba fatt sa tempo yi, dootoo wax. Te man bi ma la ñuusee ba sa jabar indi la problème, da génne la kër gi, dama laa yërëm, teg sa dossier. Mais amoo jom parce que amatoo loo wax. Politique ba nga doon dundee, waa Pastef fi duñ la jox, waa APR nekkatuñ fi. Doro Gueye ba nga doon wax, tëj neen ko kaso. Ñeneen ñi daw neen la, xam ne waxata nga. Léegi sa mbir doxatut. Pour nga am bës ñu déglu la, faaw nga tudd Cheikh Ahmed Cissé. May naa la loolu, mais nag na nga xam ne yow doom ju xaraam nga te xaj bu xaraam nga, ndax jikko xaj nga yor. Da nga siis, da nga fiir. Koo àndal tey xuloog moom suba. Moo tax ba may ànd ak yow ma teg ko ci intérêt rek mu yem fa. Ci loolu rek ngay wax, day simmi yére yi, daanu dalli këram, day nangam, loolu rek, parce que maa moom suma kër, am mbindaan bu may baleel, am ku may toggal. Bu ma summee sànni ñu for, doomi buur laa, c'est normal, maa ko moom, man maa ko moom. Kon loolu mooy sa tontu pour yow. Nga jàll ca xaj Adamo. Dama bëgg nga xalma lii la leen di jox.
Behinderung.
Behinderung. Xam nga munoon ngaa def sa def te soo duggut ci man doo weeru, doo daanu, parce que bi may jotee ak yow ngay dugg ci man, ñëw suma life di rapide rapide di saaga suma ndey, dama la teylu ndànk, nga pare ma takk sa cottu ndey bi ba mu dëgër. Li nga doon def taywuloo ko, ndax dil yi ma la tegal benn setu ci, mais lu la gëlëmal xamoo ko. Te soo ma gisee léegi da ngay tiit, sa fit bi daf naan res. Moo tax bi ngay wax ak xale bu jigéen bi, mu ne la suñ papa ya bokk ndey ak baay, nga ne ko nu yaayam tudd, mu ne la dinaa ko dem laajte, nga ne ko laajteel ma ko, sa xel mënta xalaat. Moo tax bi ma toogee tiim suma ordinateur enregistré suma bopp, mënoo am xelu xalaatu lii lu ñu enregistré wala borom moo ko enregistré ak wax ji, mënoo xalaat loolu. Nga daanu ci piège. Ma wan sénégalais yi ne ñaar mooy sa communication: fen ak intimidation, napp nit. Léegi ñëpp la ñeme, benn gel faaleetu la. Loolu daf la ridicule.
Te Allemand yi seen bopp, biñ doon testé doomu aadama, nit biñ la testé, den la jàppee Behinderung, mooy ku mongol, maanaam wéro. Ñu defal la formation pour mbindaan, raxas bool, mooy fa nga daan liggéey ci raxas bool yi. Nanguwoo liggéey parce que am nga xel, waaye doo nit, matuloo nit. Ñi la gis xool ko xam ne ne yow matoo nit. Ñu defal la formation parce que tubaab bëggut kuy taxawaalu. Da ngay dem ci store yi, ay Fred Meyer, ay Costco, di gis ñu ñoro di mu leer la ne ñoruñ te ñu ngi liggéey. Tubaab gëmul tëdd nelaw. Ñu jox la kayitu mongol, moo tax ma lay tuddee aada mongol Behinderung. Kayitu waneel sa papier yi la Allemand yi jox. Dégg naa ne nangu nee ko, peut-être dëgg la, peut-être du dëgg, mais waneel papier bi àdduna bi gis, ndax doo ci gis Behinderung. Li nga nekk Allemagne yépp, nekk Italie, di wax yépp, di dem ak a ñëw, amul benn kayiti appartement boo mën a wane ne yaa ko signé. Ci ay selte nga dëkk. Sa yaay indiwuloo ko, sa mag a ko indi. Ngay affiché, waaye doom ju tekki dara di dimbale ndeyam, doo ko affiché mukk ci internet bi, nit ñi di gis li ngay defal sa yaay. Ndax bi muy ŋàppeeku di ubbi cottam bi ngay juddu, kenn vidéo ko. Yow Adamo, bi sa yaay di ubbi lëfam li nga juddu, kenn photo wu ko, vidéo ko. Kon teraanga yu ndaw yi ngay jéem ci moom, wane ko rafetul. Nit ñaa ngi defal seen yaay njaajaan njaay te géwél du ko dégg, kenn du ko dégg, ndax diggante ndey ak doom c'est sacré. Mais soo pertee sa vie nga vide, looy def danga koy wane. Mais internet dafa am luñ ci war a wane ak luñ ci warta wane. Moo tax doo gis suma rakk suma internet, doo gis suma yaay, doo gis suma baay, doo gis suma doom, doo gis suma yeneen activité yoo xam ne c'est personnel, parce que man la. Nga ñëw, ma fekk la ci sa game, toroxal la ñetti façon toroxtaange. Benn, ragalloo kilifa yi la doon jox xaalis, parce que bi la Allemagne defalee formation ngay raxas bool ci hôtel yeeg yooyu, bi nga ko bàyyee dañoo nangu seen kii. Moo tax ngay jàllantu diggante Italie, Allemagne, ba luqati sa spaghetti bi takk ko pour sa intérêt bopp, di dëggal takk gi. Fu mu nekk benn kilifa joxatu la xaalis, ma noq la nga dem ci yi di ñaani fleur, may leen ma fleur, tàppate leen ay fleur moo la des, parce que amoo métier, amoo liggéey. Li nga doon am mooy intimidation, ñu jox la nga toog di liir di kaa nit, ñu fay la. Loolu laa dagg, loolu dama ko dagg ba mu set. Amuloo foo jëm. Moo tax benn bis nga doon live di déranger nit ñi, police ñëw, parce que ci ay centre nga dëkk, amoo droit yuuxu. Man damay teg suma musique ba mu pëgg sa bëm te dara du xew, parce que man la Cheikh Ahmed, sëriñu bépp nandite. Police ñëw arrêté la parce que waroo def bruit, centre yooyu du am bruit. Bi loolu weesoo, kilifa yi daw la coowal Mia Guissé. Danga koo yëkkati rek, benn kilifa bu doon doxaan Mia noppi loola. Xam nga ko, xam naa ko, ba tey waxaatoo ci di faral Mia. Mia musula ñor. Dama signalé droite fekk gauche la. Gauche moo la woo na la noppi ci, moo fay coow li pour bu coowi Mia jugati. Kon ma bëgg la leeral ne gel yi nga doon ragalloo di leen intimider ak preuve yi nga doon indi laa wan nit ñi ne fen la, ndax ñi nga doon fenal mënuñoo weddi. Ma teg la diil nga rappi rappi live ba pare naan waa ana Cheikh Ahmed moom du génn. Ma ne teg ba ngoon àdduna yëpp dajee ma leeral la. Muy benn defet, say preuve du dëgg, parce que munoo toog Allemagne nit wax la rek nga ne dëgg la rek teg. Loolu du preuve. Preuve da nga koy vérifier, patienté tey. Nit ñi xam ne ne fenkat nga. Kilifa yi ma ragal loo leen bañ ragal la yow, ñemeetul ña laa jot, amatoo xaalis. La preuve, bi sa yaay ñëwee Allemagne, sa mag indi ko, nga wan internet bi ne yaa ko indi, ndax yow amoo kayit boo mën a indee nit, liggéeyoo Allemagne. Balaa ngay invité nit Europe, fa nga def 1200 euros par mois, mais yow mënu liggéeyoo, wane koy ngay def kaal nit, saaga nit, ñu may la xaalis. Loolu du liggéey. Dañ lay joxel Sénégal, ñu joxel la.
Yaa ngi woo Doro Gueye boobu mu ngi France, ñaan ko xaalis pour sa yaay, mayu la. Ma tax keroog bi ma naan wax naag Doro, nga ne ma déedéet, ma rey rek noppi. Nee na yow ak Kaliphone pare ngeen ci moom, parce que lépp lu mu yàqule yéen a ko ko yàqal, ndax dossier yi gën a sensible, sensitif, man maa ko yor, maa ko wax, te yéen a tax ma tudd ko. Yoonu Doro Gueye bii France, ñaan nga ko xaalis ne sa yaa ngi fi, mayut la, nga roccee ko ci moom. Léegi zëy commencement bi nit ñaa ngi leen doon may, léegi mayetuñ la, fleur yi doxatul, nga bëgg a dellusiwaat ci kaa. Musoo bàyyi kaa, da nga amutoon opportunité looy kaa, ndax loo waxati ñu ne la fenn. Léegi naqar boobu noonu, méttit boobu ma teg la, muñ nga ko muñ, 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 munoo ko muñ. Te Pape Mbaye noonu na la bàyyil Cheikh Ahmed Cissé. Gàcce tey bi nag mooy ëpp say preuve laay teg tey. Li may wax ni yëpp, c'est juste pour développer. Dinaa ñëw ci Momo Dieng, dinaa ñëw ci famille Momo Dieng, mais ndànk-ndànk. Maanaam Adamo, tey laay teg say audio, yeneen preuve yoo xam ne yaa ne nga ne balaa live bi di jeex, pour wan la ne duma sa moroom juróomi yoon. Waxoon na la ko, maa la mag fuuf, maa la gën a jàng fuuf, maa la ëpp xam-xam fuuf, gën laa jege Yàlla, ëpp la xaalis. Du nu benn. 12 personnes lay fay chaque mois, yor daara alxuraan bu def 203 xale, maay jënd dund. 10 xari tabaski ak benn laay jënd, am huit, mu des du mu des quatre. Kawaas yi ñuy sol sax dama koy wut fii Amérique yóbbu ko. Duma yow, doo man. Te gis nga, soo génnut ci man, sa gàcce tey bi mooy deux. Fa ñuy mujjee mooy dinaa la noq te duma la layfal, duma la porter plainte. Billaahi wallaahi tallaahi, barke Seydina Seexu Tijaani radiyallahu anhu, dinaa la noq te duma taal suma live, duma la porter. Bii mooy deuxième défaite pour yow, mais man ak yow du combat ba défaite ak victoire di ci am, pour mu leer. Mais dama la bëgg a wan ne sa ndam nekkul ci man. Man su ma xoolee nit ba ne doo am ndam ci man rek, du ko am. Moo tax ma wax ko dig soo Gambian activist and feminist ne ba àdduna tukki du ngeen am ndam ci man. Man munul nekk. Waxuma duma daanu, waxuma suma bés du ñëw, waxuma suma gàcce du ñëw, ndax ku wax ci nit ñi ñu wax ci yow, ku teg mbiri nit ñi ci pénc bi ñu teg sa bos. Un jour viendra, suma bos dina ñëw, mais pas ci yéen, pas ci yéen. Léegi gaañ bi ma la gaañ ba nit ñi ñemeetuñ la, kilifa yi ñemeetuñ la, moo la ragalloo nga daw ci sëy nit ñi maye fleur, fleur, fleur ba sonn, ndax kenn nekkul Europe di liggéey di jënd ay fleur pour jox ko Adamo chaque jour. Nga nekk ci problème mu financière, crise financière bu garaaw ak problème mu papier. Pour dëggal ma yow ne am nga problème papier, bul ñëw Sénégal. Sénégal mënoo fa ñëw, mais demal Maroc ziyaare ji Cheikh Tidiane, wala nga dem Màkka ziyaare yonentu, pour ñu xam Cheikh Ahmed li muy wax xam na ko wala xamu ko. Génnal, génnal Europe rek. Kon yow Adamo, defet boobu nga am nga mënta suwaaloo, maanaam mënoo ko wan sa purux gi moo métti ci yow, ngay rappi rappi. Léegi nag beneen feebar danga koo am, mooy du Cheikh Ahmed, mais ku passé 6000 vues la sa rab yi bañ a gis, faaw nga dal ko xeex ak moom, parce que da nga am problème security, da nga insecure, bëggoo ñu déglu kenn, bëggoo ñu seetaan kenn. Moo tax toujours yaa ngi créer cas sur cas, cas sur cas, tàng jër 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 pour ne boss des nigri. Moo tax su sa vie yi commencé wàcc rek nga tëj live bi dem, parce que da nga am problème boobu. Loolu feebar la. Waaw, ci xol lay nekk. Am na koo xam ne bu demut fuñ ko naan yaa fi mën, yaa gën rek, du fa dem. Su demee ci xew tuddoo ko sa day mer ne tuddoo ko. Loolu feebar la. Yow feebari vie nga am. Léegi nag maa ngi ñëw ci lan moo la dugal ci kaawu Momo Dieng bi. Audio la ma tegaat na ni tey dégg, déglul.
Jabar ja ko gën a baax, Dieyna mi ko gën a baax. Man jabar sax dama ko xamul, mais tamit di wër di yàq derum rek nag naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax.
Yow buñ gisul kanamam.
Kon leeral nga ne yow xamoo Dieyna. Fan laa jëlee sa audio bi xamoo ko, te xam naa ko balaa ma naan la première. Ma téye audio bi noppi parce que yow teeyuloo.
Dama lay lëbëj lëbëj rek ba nga wàcc ci suma géem man nante bi, dama lay iri ba nga ñëw. Léegi nag lan moo taxoon man nangu confrontation bi ba nga naan waaw na rey naa ko nangam, ma ne patt noppi? Dafa am lu ma doon testé te dinaa ci ñëw ci kanam. Kon lii sa audio la Kaliphone. Oh Kali, oh Kali, nga ne du may teg audio. Soo toogatee ci live fi Adamo na ko sëriñ bi am na sa audio. Kon Adamo yaa wan àdduna carrément ne xamoo dara ci Zeyna, xamaloo ko lu bon. Léegi nag li la Ndey Penda Njaay jox nga ne famille Momo dinañ yéeg sa live, billaahi kenn du yéeg. Benn famille Momo Dieng du yéeg sa live, da ngay fen. La preuve, neen ñëw yéeg, neen ñëw yéeg, kenn du yéeg. Adamo leer na, xamaloo Zeyna dara. Li la Ndey Penda Njaay wax, wax ma ko rek, moom nga mën a wax. Ah, loolu képp nga mën a wax. Man noq national laa lay def ak noq international, ndax maa yow du combat. Te audio yi foogo woon mukk ne naa ci jot ci àddina, maa ngi ko téye rek noppi. Léegi ma ñëwaat ci beneen audio Adamo. Mu ne ku duul ñu duulal la. Ça veut dire que moom dafa jàpp ne man damay duul, moom day duulal Dieyna. Déglu leen, déglu leen Adamo ba tey.
Waaye yow buñ gisul kanamam dara di dem ci essai amal si sa muy toog di duul dafa yomb booy. Ku fi duul ñu duulal la bàyyi wala boog.
Waa léegi Ada Wifi, nit ñaa ngi lay xaar, duulalal Dieyna. Kooku maa ko boot di ko coaché lu neex ndànk-ndànk. Nga ne ku duul ñu duulal la, duulalal Dieyna léegi. Yàgg Ndey Penda Njaay ak Mangoone. Mangoone yaay weeru rek, Ndey Penda weeru nga. Li nga ma wax ma bañ, man damaa vérifier. Moom nga dem wax Adamo, moom mu koy utiliser ci amaat buzz pour ñëwaat ci kaay, parce que Cheikh Ahmed mooy capot bi léegi. Nandite pire la. Moo tax kuy séq ak man wax, wax naa leen ne da ngay am gàllaaj ba pare tey am preuve ba pare, bul gaaw a sànni. Léegi Adamo, lan ngay wax waa koñ ba? Yaa leeral àdduna yépp ne xamaloo Dieyna dara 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 dara, yaa ko wax. Ma ñamalaat leen audio Ado.
Jabar ja ko gën a baax, Dieyna mi ko gën a baax. Man jabar sax dama ko xamul, mais tamit di wër di yàq derum rek nag naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax. Waaye yow buñ gisul kanamam dara di dem ci essai amal si sa muy toog di duul dafa yomb booy. Ku fi duul ñu duulal la bàyyi wala boog.
Kon leer na, leer na ne xamoo ko. Yaa wax ne xamaloo ko dara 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 dara. Léegi nag bi ma amee audio bi ba pare di tester, di xool yow ndax amal nga Dieyna dara, moo tax ma nangu laa may confrontation pour que yow nga xam ne ci jikko doomi xaraam nga nekk, ndax yaa ngi ma tagg-tagg bu rëy, mais sénégalais yi dégguñ ko. Yaa ngi naan li ma doon def man Adamo changé na à 90%. Yow léegi loolu ngay def. Ça veut dire que man damaa baax pour cas, yow da nga bon pour cas, mooy sa métier. Loolu tagg bu rëy la, mais nit ñi dégguñ wax bi. Ma ree bàyyi la ci biir, ma bàyyi la ci biir ngay ratatati rek doo teey. Léegi nag xaaral leneen. Ba tey say audio de Adama, audio bii yaa ko yónnee jaba, da nga def live, da nga def sa benn vidéo, nga def wax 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 wax, nga yónnee Dieyna audio bii.
Man duma ko ni fay ñuy wax, yow yaay dem fay Ahmed Cissé ak ñeneen ñi pour yàq seen der. Xam nga danga koo téye ne ko bu mu génn tey, heure bu génnee ñuy doog a génn fi mu toll duñ wax de. Xam nga Bamba woo na Omaro, Omaro woo na ma, ñaan na ma ne ko ok, mais da nga xamul rek maa gën a garaaw Cheikh Ahmed Cissé foofu. Dieyna du ma moromam sax. Bu dee yàqante rek maa ci première numéro un, bokkuma ak Cheikh Ahmed sax.
Ndeysaan. Oh, nee na bu dee yàqante rek maa ci première, bokkuma ak Cheikh Ahmed, maay numéro un ci yàq der. Adama, léegi man ma bind, man ma ne Zeyna ne bul audio, da nga am classe trop, bul vidéo.
Mais moom ma bind nga yónnee ko Adamo. Lan laa bind? Ma ne ko: Adamo, ça va? Depuis boobu ba léegi yaa ngi wax rek te tontuwuma la parce que aw ma jot bi nga am. Damay liggéey, wër di wax ak di wax ci nit yi du sama métier. Li la ko Dieyna tontu. Mu tegal ko ci deuxième bi: bu ma demee bay tontu wante, wax dëgg Yàlla, dinaa tontu wante ak sama nawle. Adamo, man nawlewuma la. Lépp loo yor ci man comme preuve, génneel gaaw, bul ci xaar dara dara nag. Defal live léegi léegi nii. Boo waxee ba pare nag, nga ñëw ma doubler doubler liñ la fay pour nga duul. Lii laa bind jox ko Dieyna, na ko jam ko Adamo, mu jam ko ko. Aada ba tey mënut a xam ne bind yii nii, maturité bi mu àndal, sëriñu nante bi la, mënu koo xam. Lii laa wax Dieyna rek, na ko cabaxal ko ko ba pare nag bloqué waatal ma ko toog. Ma liiraatal leen message su Dieyna bi, dafa am classe nag. Adamo, ça va? Depuis boobu ba léegi yaa ngi wax rek te tontuwuma la parce que awma jot bi nga am. Damay liggéey, wër di wax ak di wax ci nit yi du sama métier. Deuxième bi, bu ma demee bay tontuwante, wax dëgg Yàlla, dinaa tontuwante ak sama nawle. Adamo, man nawloowu ma la. Lépp loo yor ci man comme preuve, génneel gaaw pour xam lu Adamo yor, ma vérifier ko ba xam ne amul, ma ñëw taal suma live tey ndànk, def marron bu soft, taal làmp yi ñu wër ma, ma wax ndànk, dara méttiwul. Kon ba pare Ado yónnee lii, ma ñamal leen.
Man duma ko ni fay ñuy wax. Yow yaay dem fay Ahmed Cissé ak ñeneen ñi pour yàq seen der. Xam nga da nga koo téye ne ko bu mu génn tey, heure bu génn.
Mu ne ndaw si daf ma téye pour bu ma génn tey, fekk man maay contrôler. Man maay contrôler li ma neex, naan ko bindal lii, waxal lii. Suñ ko message, mu ne ma papa message ne ma ne ko ajul loolu. Su demee ma ne ko doxel nii, defel nii, ñëweel nii, di ko contrôler psychologiquement, dalal ko ba ndaw si dal, xërtal ko ci julli ak jàpp wirde bu dul jeex, ndax wataayno bi sabri, watayno bi sabri wasalaati, dimbale ko leen ci muñ ak julli. Ma ne ko muñal tey julli, Yàlla dina la àtteeg moom moo digg ba ci ndar kàmbu. Te Adamo may ma ko matut yàpp, mais dinaa ko firiir tegee ko boor, dimbale Dieyna psychologiquement ba mu dal, di ko contrôler. Adamo mu ngi naan den koo fay waa den la noppiloo. Bis bu rafet laa doon xaar. Aada tey baax na pour tontu. Déglu leen Adama.
Man duma ko ni fay ñuy wax. Yow yaay dem fay Ahmed Cissé ak ñeneen ñi pour yàq seen der. Xam nga da nga koo téye ne ko bu mu génn tey, heure bu génnee ñuy doog a génn. Fi mu toll duñ wax.
Man maa ngi tardel affaire yi pour Aada wàcc si suma kàmbu. Mu ne ndaw see ma téye, ndaw si living lay def. Maa ko ëppale Amérique gii ñu nekk, li ma mën mënu. Mais comprendre, jigéen su ñëwee ci yow, danga koy dalal ba pare, mais bul ut vie ci vie wu jàmbur yi, c'est trop cher, dafa cher. Ma ne seetal leen ma Aada ndax muy dund.
Xam nga Bamba woo na Omaro, Omaro woo na ma, ñaan na ma, ne ko ok.
Ci Omaro.
Mais da nga xamul rek, maa gën a garaaw Cheikh Ahmed Cissé foofu. Dieyna du ma moromam sax. Bu dee yàqante rek, maa ci première numéro 1, bokkuma ak Cheikh Ahmed sax.
Yaa ngi dégg, nee na bu dee yàqante, moom mooy première, bokkut ak man. Xoolal ndeysaan Aada, te ngaa génn ci man, te ngaa génn ci man, te ngaa génn ci man, baaxuma de. Déglu leen, bu dee yàqante may numéro 1, loolu la wax. Déglu leen.
Jabar ja ko gën a baax, Dieyna mi bu gën a baax. Man jabar sax dama koo xamul, mais tamit di ma di yàq derum rek nag, naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax. Waaye yow buñ gisul kanamam dara di dem ci Cheikh Ahmed Cissé muy toog di dul, dafa yomb booy. Ku fi dul ñu duural la bàyyi wala boog.
Kon Adamo leer na. Léegi nag Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar. Xam nga gàcce moom amoo ko. Léegi nag li la Ndeye Penda Ndiaye wax ak Mangone, te xam nga Ndeye Penda Ndiaye bi moo jël Mangone di doomi bàyyi, di doomu bàyyi Momo Dieng, génne ko ci Momo, yóbbu ko ci Waly pour mu tëggali Waly. Biñ tasee la yóbbuwaat Mangone, mu xaw a bàyyi Waly di tëggal Momo Dieng. Ndeye Penda boobu lim la wax yépp ci Dieyna, Àdduna dineen toog déglu la nga wax ko, waaye na nga xam ne ñoom ngay weer, ñoom ngay tuutil. Ñëpp a ngi toog di seetaan. Yow wax nga ne xamoo ci Dieyna dara, yaa ko wax nit ñi dégg. Yaa wax ne yàq der moom doo ci moromu kenn, yaay première. Léegi yàqal deram. Man de bi ma gisee problème am, gis jigéen ñu ruiné ko financièrement, psychologiquement, mu am méttit, am avortement ak ni mu méttee ak ni mu bëggee woon doom yi Momo. Man dama ko masawu, di ko xiirtal ci julli, di ko jàppale, di ko taxaw. Ba pare nag calmer ko ba am bés bu rafet, ma ñëw tontu la ndànk. Léegi àdduna ngi lay seetaan. Ndaw si amu ci doom, ëmb la ci am. Momo stressé ko ba ëmb bi yàqu. Mu fere xaalisam, fere taam. Momo Dieng, xale nga. Li lay dimbale ci wëy mooy sa baas, danga koy fonk. Waa Tëngéej jox leen cër, def leen nit. Sa bës bi bu mu tax nga xeeb leen mukk. Lébu boo amee milliard ak nga am dërëm la yemale. Ku yaatu Ndakaaru ba am étage, lébu yee la ko jox. Fonkal sa mbokki lébu yi. Noo mën a mel Bargny ñoo tax. Waaye tey xeeb nga leen, tuutil nga leen, joxoo leen cër. Kër ga nga daan dal Tiwaawoon, soo fogee ne am nga bës, dalaat fa, kër gi jëriñu ci yow, ndax balaa ngay mën dara ñoo la daan dalal ngay gàmmu. Complexe bu bon nga, arriviste bu bon nga, moo tax nga xeeb leen. Leneen la ca tegu, sa moromi artistes yi nga def noon, defuñ la noon. Jaara Baas ak Bass Thioung seen sëy bi tas na, am nga ci loxo, ndax danga doon génn ak Jaara mu lay defal, mu romb la dem sëy ak Bass, sa xol bi mënu koo muñ. Maa ngi lay défier directement, yow Momo Dieng. Su fekkee ne yow musuloo toog di xas Jomaay mii nekk président ak Ousmane Sonko, di wax lu bon ci Wally Seck ak Sidi Diop, su fekkee musoo ko def, na ma Cheikh Ahmed défier naa la, tegal audio yi. Képp ku la ko jox, benn poursuite judiciaire du ci am. Wax ko ma teg ko. Soo noppee yaa ko wax, soo ma ne teg ko, teguma ko, man may fen. Ci ñun ñaar la def, waxuma kenn, yow laa wax directement. Soo noppee rek yaa ko wax. Mais soo jëlee décision, bindal rek, bindal benn post sa statut sax ne Cheikh Ahmed Cissé, boo amee audio yooyu teg ko, benn poursuite judiciaire du ci am, yow ak ku la jox audio yi. Wax ko rek ma teg ko. Te tey su audio yi génnee nga xas Jomaay ak Sonko, patriote yi bala nga yàq Keteme Wally Seck, Faramare ni bala nga yàq Sidi Diop, waa Sidi bala, foo jëm? Mbaax du ci noppi, mbaax ci xol la. Te sa carrière bii nga jël toog naan sa carrière, sa carrière, munoo koo yóbbu ci kanam, munoo koo yóbbu ci kanam lu mooy nga yërëm ay jigéen. Loolu munta nekk. Fii nga jël ay saafara di ko sotti Baara Mundi ba tëj Baara Mundi, problème am ca, ci la Pape Diouf ak Subatel yóbbu Baara Mundi ci tribunal bañ gañe, nga tëj buwaat bi. Vogue nga yàq kook sëriñ ba nga demoon Mali. Moo tax Wally dama xamul nit Yàlla xawma lan la, tontu bu soft la tontu, daf ne duma bokk ak bés Momo. Loolu Yàllaa ko ko waxal keroog, dama yuuxu. Te sa jabar ji nga toroxal nii, sa jabar ji moo daan jënd ay billets. Momo Dieng ñu fay dem ñu bari dañ leen di may billet, billet yi jënduñ ko, ñu tuutee jënd.
Dieyna mi bu gën a baax, man jabar sax dama ko xamul, mais tamit di wër di yàq derum rek nag naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax. Waaye yow buñ gisul kanamam dara di dem ci Cheikh Ahmed Cissé muy toog di dul dafa yomb booy. Ku fi dul ñu duural la bàyyi wala boog.
Badou Diaw ak Papito amul lu leen Momo dul bàyyil. Sa carrière, yéen famille Momo, su dee bëgg ngeen carrière am na transparent ak yéen.
Di wax dëgg, teg mbir yi ci yoon. Ki mu bëgg mu takk la, ki mu bëggul mu bàyyi la. Mais yéen famille Momo, ni Dieyna doon yëkkatee xaalis di leen jox, di yëkkati alalam ak effortam, di jaabante Sénégal Amérique pour Momo, mu gaañu, ngeen xañ ko ku mu bëgg. Ndax jël ngeen ngor tuuti, ngeen delluwaat ginnaaw ne kii dee ba muy neex mu ngi doon bégal suñ càmmeñ, xaaral ñu dalal ko, di ko dégg, di wax ak moom, di seet nan lay def ak nu mu dul def. Déedéet, contraire, da ngeen boot Momo taf seen wet ba pare di saaga xale bi, di ko xas. Maa ngi leen di yëgal, su fekkee yëgu leen ko, ne ëmboon na seen biiru càmmeñ, seen biiru doom Momo, naqaral ngeen ko ba mu avorté, naqaral ngeen ko ba mu dem gisi psychiatriste parce que bopp bi jaxasoo na ngir méttit xajul ci moom. Li moom bëgg naa ngeen xam ko. Su fekkee ne nag yéen a ngi à l'aise ci loolu, kon alhamdulilah. Mais dem ay sëriñ ak saraxe fii, sotti fii, coow li ñu naan la première fomb na paa bi waxoon na ko, paa bi day dul wax na léegi, wax na paa bi fu mu mujjee moom. Paa bi wax naa léegi fu paa bi mujjee. Ma ne famille Momo, dem ngeen ci sëriñ yi ba ñëw ba saraxe ba yóbbu seen gerte, léegi wax na lan ngeen ci mën. Lu ko doon solf lu yomb la. Kii moo bëgg Momo, musu koo bëgg from the get go. Momo musu koo bëgg, kii moo ko bëgg. Gaañu na, utiliser ngeen ko ba soxlaatu leen ko, sànni ngeen ko, mais masaw leen ko, konoon coow li du yegg si fii. Fi may daanalee te di fa tëjee mooy Momo Dieng, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne bu dee amuloo fooy waxee lu ñaaw ci Wally Ballago Seck ak Sidi Diop ak Ousmane Sonko ak Jomaay, defal benn vidéo ne su ko amee na ko teg, ku ko teg contrôle poursuite judiciaire du am. Su ma ko tegoon ma dàq dul ci àddina. Soo noppee yaa ko wax. Lan la la Wally def lu la ko jaral? Lan la la Sidi Diop def lu la ko jaral? Demal nga Wally ba Mali, wallaay doo ci dal. Du suma woykat de, du ma fansam de, mais ndeyam da ko gërëm ba sénégalais yëg ko. Ngay taalibe seex, sa baay di taalibe seex, benn morso tax nga xeeb Tiwaawoon, doo fa dem. Mbiram seex mii ku ko xeeb doo dem. Waa Tëngéej Barñi gisuñ seen bopp ci yow, te yow leen defoon doom, paa yi sampal la, maire yi sampal la, jeunesse bi di la topp, nga xeeb leen parce que lan da nga am tur. Mais lébu yaa ngi lay xaar. Lébu amal milliard boo ko fonkul bëggul. Pa Moussa bi ngay wax ne moo ñëw ci man, moo ma jox sa mbir, li ma fi wax yëpp dara yooni Pa Moussa nekkoon, da nga ko sosal, da nga ko tuumaal. Mais nag maa ngi dégganteeg moom te lam ma wax moo ma jooyloo. Mais sa carrière na nga xam ne yaa ko yàq, yaa toroxal jigéen, yaa fenal say nawlay artiste, yaay égoïste, yëg sa bopp foog ne yow la. Kaliphone, sa tontu jox naa la ko. Adamo, génnal ci man, doo mës a am ndam ci man. Tey gàcce gii nga am, gàcce gii nga am yow Adamo tey, wallaahi tallaahi waroon nga ko rusa am. Ak Ameth Thiou di ànd ak bàyyi Wally ba Wally màgg, ñu ànd ak moom, def ko xarit, def ko doom, ba pare doon patron, Wally doon seen patron. Sa xariti bàyyi sa baay la, waaye ñoom dunduñ bàyyi ak doom, dañu dund ne Wally mooy seen patron, nga jaxase leen. Parce que Adamo yow mënoo kaa, saa yoo wax rek ki lay kaaloo da nga koy tudd Amady Badiane. Man bi ma dégg Amady Badiane bëri laa xam ne Amady Badiane moo lay wax loo. Loolu naqari Wally ba mu tongoog moom balaa jaaga di génn àddina la leen jubale ba tey diggante boobu rataxatul. Ci la la Amady bàyyi Wally bala Wally ci la la uusee, ndax danga ko yàqal xaritoom. Bi mu ñàkkee Ameth Thiou, Amady Badiane la dese, nga ñëw yàqal ko Amady Badiane. Moo tax Wally dafa wéet ci biir xolam. Loolu yàq ko def, lii la la uusee. Waaye ay félicitation lii Wally safu, Wally bandi la, Wally di cagat, loolu daf ko saf. Mais li naqari Wally dëgg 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 mooy li nga ko def digganteem ak Amady Badiane. Ba pare mujj di teg vocalu Amady Badiane, nga ne yow da ngay demaat foofu ñu bëgg la. Munuñ laa bëgg. Billaahi wallaahi tallaahi, munuñ laa bëgg ba àdduna tukki. Maanaam da ngay yàqu yàqule te yëgoo ko. Ameth Thiou demam bi dafa marqué Wally, Parce que Wally day miin, Wally day miin nit. Dof la bu la miinee. Yaramu neen sax mën na ko def sa kaw. Am million na la tiyel, demal. Mu ñàkk Amady Ameth Thiou, mu koy jooy te noppeegul. Yow nga dugg ci digganteem ak Amady Badiane, jaxase ko moom ba jaaga ci lalu dee la leen jubale. Mitit boobu nga teg Wally, képp ku jege Wally bañ na la te yëgoo. Moo tax doo dégg kenn ku am valeur ci Wally. Ñëpp dañ lay utiliser rek, parce que xam ne mun nga ubbi say yu ndaw yooyu noonu wax, nit ñi dégg la, ñoom ñu dem seen yoon. Mais Wally sentiratut la. Moo tax bi nga ko joxee, non, Wally du nit. Keroog bi Wally téye sa xaalis bi ba ne teraanga ji baax na waaye yaru, xaw ma nu mu ko waxee, nu ko Wally waxee, yaru rek, xaw ma, something like that. Ma ne Allahu akbar, Papa Thione yar na doomam. Alquran yonentu dafa wax mu ne al ikraamu laa yarudu, teraanga kenn du ko delloo. Wally bu delloo woon sa teraanga rek doon jaam, mais daf ko téye ba pare wan la ne li nga may jox ni jërëjëf, mais li ma ko gënal mooy yaru, réglé, nga bañ di ma jaxase ak Amady Badiane. Mais du ca yegg, nante la. Wally suma taalibe la, ci nante yi la. Waaw, daf ne réglé rek, réglé mooy bañ a duggati suma diggante ak sumay nit ñoo xam ne bi ñuy formé xamoo woon fan la. Bi Amady Badiane doon summi yéreem di jox Wally muy sol, Adamo yëgoo ko. Tey diggante boobu yàq nga ko. Doro Gueye wax ngeen a wax wax ba mu dugg kaso te ba tey talu leen ko. Amalu leen ko benn njëriñ, benn njëriñ ngeen ko amalut. Moo tax Wally sentirut la, Wally yëgut la, yëgut la, Wally yëgut la, parce que danga ko gaañ. Ndeyam ji tëdd àllaaxira, danga yóbbuwaale naqar ci xolu jaaga. Billaahi wallaahi tallaahi. Ndax Papa Thione gaañu bàyyee ko doomam. Wally mën lu nekk. Wally mënal ko lu nekk. Muy doomam. Taxaw palaasu taaw te du taaw. Di def lu rafet ci famille Thione. Ameth Thiou dem, jaaga di régler loolu. Mu boole kook deewu moom yi. Loolu yëpp métti ci xolam. Adamo, xamoo lu famille bi di dund. Nga dugg diggante Amady Badiane ak Wally. Loolu gën a gaañ jaaga. Naqar boobu la ñibbee àllaaxira. Moo tax soo taxawee naan Wally lay topp, damay ree, man mi xam, damay noppi rek. Ma xam ne bu Wally sañoon tey dootoo tudd turam. Wally Ballago Seck bu sañoon yow Adamo dangay noppi ci moom. Parce que danga ko gaañ góom bu dul wér ba àdduna tukki. Mu nekk magam muumi nga xam ne moo njëkk a jàpp ci carrière am balaa Thione Seck. Mu feebar, yaa toog ci internet bi siiwal feebari muumi ne dafa cancer, dañoo dagg ay weenam. Keroog dama tiit. Famille bi yëpp di la seetaan. Te yow nga ne Faramareen nga, nga ne ci Wally nga bokk. Muumee ci diggante dund ak dee, Wally di ko muñ. Muy métti, muy dundal ay fansam ci musique, ndax musicien la. Touré Kunda dem neen bay woy, kenn gaañu ñu woy. Yaa toog ci internet bi wax ne muumi dafa cancer. Jaaga di la seetaan di jooy, mag bu em ni moom. Nga foog ne tey Wally boobu gis la nga jooyloo yaayam. Wally boobu gis la tey nga def loolu. Wally boobu daf lay bëgg. Du la bañ, mais sentiru la. Lii mooy pire réalité. Foo musa dugg na danga leen di défendre rek, yàqal nga leen, ndax te yoo xamoo. Sa spécialité nga génn. Yow spécialité bi moo doon ku kattante nga jot vidéo bi, oo ko, laaj ko, mu xaalis, jox ko lës, joxe ñu kat, nga dekk coxeur, parce que yow mongol nga. Yaa ñëw jaxase mo li nga def, li nga def jaaga, surtout keroog bi nga toogee ne moomoo moomi dafa cancer, dañoo dagg weenam yi. Non, keroog tooñ nga jaaga. Aliou Seck ci la la meree ba tey. Kon Behi Ndorong, man ak yow nekkul combat. Li ma la doon may fii laa la doon iri, dajale say preuve, Moo tax kon leer na léegi. Kon àdduna, dama bëgg ngeen xam ne Adamo mu ne du déglu Momo Dieng, xamut Momo Dieng. Ndey Penda Njaay bi ma woo man wax ma, moo wax Adamo moo ko yónni lu ñaaw ngir uññi sutura Momo. Ndey Penda Njaay boobu moo enregistré doon ñoom Pama Dieng, teg ko ci famille bi, jaxase leen. Ndey Penda Njaay boobu moo bañ Momo Dieng ndax jëkkëram dafa biiral Momo, fonk doom ji ñu tuddee ko ko, loolu la ko meree, moo jaxase femme bi ak Adamo, moo ko yónni lu ñaaw, waaye du Momo Dieng. Wax dëgg Yàlla, Momo bon na de, waaye defu. Déglu leen Adamo mu waxal boppam. Moo tax ma doon fomm di indi di indi pour iri ko. Léegi wax na mu dégg ma enregistré. Déglu leen.
Sama yaay xaw ma ko, man duma ko déglu. Billaahi, saf na ba noppi rek laa ciy déglu, te challenge yi laa koy dégloo. Ma ñàkk sama ndey. Ma Ngoone laa xam, te moo Ngoone li ñuy wax bëriwul. Mooy bataru Wally Ballago Seck ak jabaram. Li may wax ak ñoom bëriwul, mais damaa gis injustice bi ñu koy teg, damaa gis menace yi ñu koy menacé.
Waxal leen ma ko, du menace. Menace mooy raxas, menace Behindro. Léegi Ada wax na lii, yéen a déggal seen bopp lii. Waa déglul nag bi mu doon wax ak benn waay te naan ko xaw ma jeey naa, xamaluma ko dara. Déglu leen Behindro.
Jabar ja ko gën a baax, jey naa mi bu gën a baax. Man jabar sax dama ko xamul, mais tamit di wër di yàq derum rek nag, naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax. Waaye yow buñ gisul kanamam dara di dem ci essai amal si sa muy toog di dul, dafa yomb booy. Ku fi dul ñu duural la bàyyi wala boog.
Déglu leen. Kon Adamo leeral na ne xamul xale bu jigéen bi, moom leeral na loolu. Léegi nag su taalee live, yéen mbokki Momo Dieng yi, yéen mbokki Momo yi laay wax, li ko Ndey Penda Njaay wax rek lay wax. Du Pa Moussa, du Dieyna. Seen diggante ak Dieyna, sëy moo fa nekkoon ak teraanga, tas na, na fa jàmm am, ku nekk dem sa yoon. Mu rafet moo gën mu ñaaw, mu rafet moo gën mu ñaaw. Léegi déglu leen Adamo waxal boppam ngeen dégg.
Omaro woo na ma, ñaan na ma, ne ko ok, mais da nga xamul rek maa gën a garaaw Cheikh Ahmed Cissé foofu. Jey naa du ma moromam sax. Bu dee yàqante rek, maa ci première numéro 1, bokkuma ak Cheikh Ahmed sax.
Ndeysaan, Behin Ndorong mooy wax.
Wax de, xam nga Bamba woo na Omaro, Omaro woo na ma, ñaan na ma, ne ko ok, mais da nga xamul rek maa gën a garaaw Cheikh Ahmed Cissé foofu. Jey naa du ma moromam sax. Bu dee yàqante rek, maa ci première numéro 1, bokkuma ak Cheikh Ahmed sax.
Yéen a ko dégg. Léegi nag dem leen mu taal live fam, ngeen déglu li ko Ndey Penda wax ak Mangone rek la mën a wax. Waaye benn famille Momo Dieng waxu ko dara. Du yaayu Momo, du baayam ja ca àllaaxira, du ay mbokkam. Ndey Penda mooy soos fii, soos fële. Loolu na leer nañ. Te Aada wax na carrément ne moom xamalul xale bu jigéen bi dara. Behin Ndorong wax na loolu. Wax na ne moom mooy première ci yàq der, moo ma gën a garaaw fuuf. Loolu tam leer na. Léegi déglu leen bi mu waxee lii Behin Ndorong, man lan laa bindal xale bi? Dama ko ne: Adamo, ça va? Xaaral ma lire ko comme jigéen pour ngeen dégg ni ma ko dugalee ci xeli xale bi. Adamo, ça va? Depuis boobu ba léegi yaa ngi wax rek te tontuwuma la parce que awma jot bi nga am. Damay liggéey, wër di wax ak wax ci nit ñi, vraiment du sama métier. Deuxième bi, bu ma demee bay tontuwante Aada, wax dëgg Yàlla dinaa tontuwanteeg sama nawle. Adamo, man nawloowuma la. Lépp loo yor ci man comme preuve, génneel gaaw, dégg nga? Bul ci xaar dara dara nag. Defal live léegi léegi nii. Boo waxee ba pare nag, nga ñëw ma doubler li ñu la fay pour que nga duul. Message bi laa leen di liiral ci voix femme bi. Jey naa am classe nag day sa kala ndax. Non, non, xoola, maa ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen nuyu bu subaa kii si Aïssa Faty la ak.